Yal na Yàlla delloo ziar, yal na
Dañu gis Serigne Babacar Sy ñëw ci ziar, teew ci àjjuma ji, jullee si jumaay Sëñ Babacar Sy, génn ci jumaay Sëñ Babacar, ànd ak sëtu Serigne Babacar Sy. Dañu bëggoon xam rek exactement lan moo doon tànk.
Waa, tànk yi day wax nga ko, tànku ziar la. Yewwi Askan Wi bi Habib Sy doon président conférence des leaders moo décidé woon ni ñu ñëw fii comme niñ koy defee at mu jot, parce que defoon nañ ko daaw, def ko ren. Yàlla may ñu di ko def ay ati at. Ñu ñëw nuyoo, ziar suñuy wayjur, suñuy kilifa pour bis bii ñu dëgmal, ànd ceeg Déthié Fall, ànd ceeg Aïda Mbodj, teewal fi ñoom Habib, ñoom Ousmane ak ñëpp. Donc am nañu chance comme nañ ko daan defee, dajeeg wër kilifa yi. Dem nañ seeti Serigne Mbaye Abdou mu ci baatu xalifa bi sëñ Babacar Mansour, ci baatu Maodo, ci baatu sëriñ yëpp, mu teral ñu te ñaanal ñu. Ñu nit ñu jottali ko suñu ziar ak suñu ñaan ci wayjur yooyu. Ma jóge fa nag ñëw fii ci sama kër turandoo.
Parce que maa ngi dégg sànq Serigne Moustapha di la wax ni sa kër la, demal toogal sa bopp.
Dëgg la, parce que fii nag moom, wax nga dëgg, miin naa ko tuuti. C'est Cheikh Sidi Ahmed Sy bu Alamine nee na da c'est vrai, fii su ma fii ñëw du ma tàggoo, du ma yëgle, damay ñëw dem waxtaan ak sama turandoo dellu. Ñu ñëw donc ñun ñëpp ànd tey ñaan si, ñaan ngir réew mi, ñaan ngir askan wi, ñaan pour que ziar général bi am ci anam bu rafet bu sedd. Ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour mi xalifa bi ak njaboot gi yëpp wér ak tal, ñaanal kilifa diine yëpp wér ak tal, parce que nag Sénégal rek ñu ñor, te suñu ñaan gi gën a dëgër ci loolu lañ ko mujjee. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla may nit ñi tawféex, yàlla na askan wi gën a dolleeku ci barke yonent bi sallallahu.
Mën nañu xaar Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yi mu doon candidat wala déet?
Incha Allah, candidat moom weesu nañ ko.